Kii lum la defal ci àdduna, barke yonent bi, mënulaa dab. Xanaa lenn mu jur doom tuddee la ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Baax la, sama yaay la.
Bant yërëm jéey, Ndeela yërëm jéey, Fatou Mengi yërëm jéey ak Sophie yërëm jéey. École boo dem am na directeur, waaye askan bi nga bokk, man ku ma xool rek xam ne waruma bon. Ku la xool na la jàkk, macha Allah. Xool ma na ma jàkk, xam ni Mbassa Sambay sunu baay, Aram Sekkay sunu yaay. Benn idole laa am ci àddina, wax naa ko télé yépp, damay tàmbaliwaat rek, muy Lamine Samba. Ñaari montur lay takk, ñaari montur lay takk foo ma fekk. Lu tax ma gën a gëm sama bopp, silwise, xeex sama yoon. Bongo man buy naaw sax génn na ci réew mi. Bongo nit bongo na fi bay naaw, mais man maa leen jaaxal. Xam nga nu ma leen jaaxale? Ci teey, ci wax lu baax, ci wax lu rafet, ci gërëm sama nawle, waaye ci gañ xale yi. Ñun fi ñu jaar, ñu jaar fa. Li nongoloo naan yoon wi gudd na, bëri na xam-xam. Ba may toog confrontation, confrontation xew na boobu, ku ne bëgg na toog confrontation ci àddina. Ba may toog confrontation jàkkaarloo biisu boobu, bongo man amul ci Sénégal bay toog confrontation. Def na 10 ans, monument de renaissance lañ la fekk. Moom bosam def na 12 ans. Nga dalal ñu, ñu génn àdduna yëngu, xale yëpp bëgg bongo. Confrontation boobu la Sénégal ñëpp ute lekket.
Confrontation la ñuy wax.
Confrontation boobu.
Non, moom jàng na de. Gis nga fi ñu toll nii, fi ñu toll nii yéen lay jéem a mbalak, mais Ouzin dafa jàng. Li ma lay wax nii du caaxaan de. Li ñuy wax nii yëpp moom moo ñu ko gën a xam. Dafa jàng, jàng na.
Confrontation boobu moo tax tey ñëpp uti leket. Bisu li ma defal léegi moo ma dàqal ay millions. Mënoon naa ñëw jur ñaat jëm ci yow nga dummóoyu.
Non, du def loolu. Yéen a bokk maam.
Yow boo naawee ma naaw.
Bien sûr, dëgg la.
Yow boo xamee ma xëm. Li may leeral tey Sénégal, li ma bokk ak yow nga baax lool nag. Li la Lamine Samba seedeel laa lay seedeel. Barke Seydina Muhammad, internet yaa ngi nii tiim ma. Luñ ma fi may, mayewaat naa lu ko ëpp. Luñ ma fi may rek, mayewaat naa fi lu ko ëpp. Li ma fi maye ci suba ba tey bu rombul 300 ëpp na ko. Ndax Pawlish dafa Taxaw Sénégal yëpp taxaw, mu ne bongo man yëpp ñaar ñoo ci nekkul borom ñaari tur. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne Ouzin Mbaye ak Vieux Niang. Risque boobu mu jël te bongo man yi pourtant ak a bëri ay góor, ak a bëri ay gànn, ak a bëri ñoo xamante ni ay góor Yàlla lañu. Te ba mu waxee loolu, damaa génn def sortie ne ko bongo man yëpp ay góor lañ, ñëpp ay góor lañ. Kon Pawlish bu amee bés bi démb mu yëkkati téléphone am na ma: Ouzin Mbaye, damaa bëgg bu dara sedd ma ñëw ñu tuddee Seydina Muhammad doom ji ak biisu doom ji. Dina am fit, dina mën a xeex, dina mën a karaate, dina bank, dina pànk, waaye dina am jom, ndax turandoom gaynde la. Kii xeex rek la ñu deful maag moom ci émission ci corona bi la ma dalal confrontation man ak Mbay si Fallou Benjamin ak Seka ak
Ay doom, ay doom ba mu ñetti yoon mu ne maa ngi xaar ba bis penc Yàlla fay wax ba jëf. Kon am na loo xam ne ala kulli xaalin du am. Lu wax ji bari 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 ci Omaro, su àndatu woon ak jëf, responsabilité yi ak fonction yi ak taxawaay yi moom ci président du ko am. Waaye nag wax ji lay jëf ji da ko ëpp. Amaana nag du lépp la ñu mën a gis, waaye man xam naa ne man président mi may seetaan nit xam na ni la Omar di jëf ëpp lu muy wax. Loolu nag day waral fonction bu ne ak responsabilité bu ne mën ko am ci liggéey bi, parce que xam nga li la war te yaa nga ca. Ba tax na dañ koy ñaan rek tournée internationale bi nga xam ne ñu ngi koy préparé, war a dem diggante Hollande, Allemagne, Portugal, Suisse, Belgique, France, France Paris ak Espagne Bilbao, Italie le 22 ak ADB yi. Yàlla ci Yàlla def sutura, def ci ndam, def ci barke, ba ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, incha Allah. Ku ne gis na barke Demba Ndiaye rek bu ñu demee Allemagne ci festival bu mag bi nga xam ne tubaab yee ko organisé, invité ci président, ñu dem teew ci. Ay nasaraan ñoo nekkoon ci ginnaawam di ko malaxal, di ko musigal. Salle bi ñu toogit bu ne saalu 2000 places, 1800 personnes yi ay sénégalais lañ, yeneen 200 personnes yi ngi génne gis ci ay africain ak ay sénégalais ak yeneen i xeet. Wax dëgg Yàlla, kon loolu mi ngi wane ne liggéey bi mi ngi évolué wu, musique bi it mi ngi dox. Kon moom dañ koy ñaanal studio de répétition yeeg studio d'enregistrement yeeg soirée yeeg lu mu ci mën a doon.
Benn objectif la am, mooy drapeau Sénégal bi jug ca kaw, ndax mooy ambassadeur de la musique sénégalaise. C'est le king of the king, le roi de la musique américaine, sa majesté président son excellence. Kon li ñu ko ñaanal rek mooy li nga xam ne yéene na ko ci musique bi te bëgg ko, muy téye drapeau bi, wasaare ko à travers le monde, Sénégal gépp ak àddina gépp mën a bàyyi xel musique Sénégal. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ak tawféex. Li ki des danañ amaat yeneen jotaay, danañ ko wéyale incha Allah.
Ñu ngi wax ne image Wally Seck dafa late, yow lan nga siy wax?
Waaw, mais ñooñu li ñu bëgg a wax rek la ñuy wax ak li ñu xalaat a wax, waaye ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waxe wolof Njaay la ou bien ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waa luy liggéeyam waaye musique, lan mooy yitteem? Nit ñi bëgg ko. Lan mooy mbégteem? Fu mu ne mu fees. Waaw, kooku bu ko nit ñi gisul, ku ñu gis? Maytul ma ku yor njariñ ba noppi, foo ko fekk mu ne fatu naa, yoru dara. Maa la ko wax man. Kuñ na njariñ la yor, foo ko fekk mu ne tëju naa, fatu naa, dama xat, dama seere, dama nekk ci ay yëf, baal ma ko ba ci kanam, baa ko fatu jug dem, yorul. Rahmatan lil alamina, yërmande kum nekk ci yow da ngay jege mbooloo mi ngi jariñoo ko. Yonent yi Yàlla mos a yónni yëpp, yónni wu ci kenn ne ko tëju ci néeg, yónni wu ci kenn ne ko yemal ci sab saal. Au contraire, da leen ni yéen ba noppi digleel, diggal leen ñu gàddaayee dëkk ba ñu nekk, tàbbi ci yeneen dëkk ngir jariñ ak paase li nga xam ne mooy message bi nga xam ne mooy le message de Dieu. Kon nag président, li ko war mooy di génn di dem ci marché yi, di génn di dem ci foyer yi, di génn dem ci restaurant yi ak salon de coiffure yi, di génn di dem ci école yi ak mbootaay yi doomi aadama yi daje, parce que loolu la ko Yàlla nattoo ci àddunaam. Ñi Yàlla nattoo ñu war a xëy di làkkatu ak di daw ko tëju, ñu ngi koy def de, parce que nag tubarkàlla macha Allah, am na tey loo xam ne bu ko doon liggéey tey du bëgg ko gis de. Am na loo xam ne tey bu ko doon liggéey ci dëkk bii wala mu ko doon def, dana tal leneen lu dul ku ko filmer ak ku ko gis. Ndokk Yàlla nag ba mu nekkee ci njub ak mbaax, sutura ak teraanga, ba dawul kenn, làkkatuwul kenn. Ku bëgg filmer ñëwul filmer, ku bëgg vidéo ñëwul vidéo, ku bëgg interview ñëwul interview, parce que li ngay yëngu moo ko laaj, li ngay jaay moo lay jaay. Su ma bàyyi Alioune Kassé ko wayoon en 1994 muy caabi bi, li ngay jaay moo lay jaay. Vive la musique sénégalaise, jërë ngeen jëf. Rek la ñuy wax ak li ñu xalaat wax, waaye ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waxe wolof Njaay la ou bien ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waa luy liggéeyam waaye musique, lan mooy yitteem? Nit ñi bëgg ko. Lan mooy mbégteem? Fu mu ne mu fees. Waaw, kooku bu ko nit ñi gisul, ku ñu gis? Maytul ma ku yor njariñ ba noppi, foo ko fekk mu ne fatu naa, yoru dara. Maa la ko kuñ na njariñ la yor, foo ko fekk mu ne tëju naa, fatu naa, dama xat, dama seere, dama nekk ci ay yëf, baal ma ko ba ci kanam, baa ko fatu jug dem, yorul. Rahmatan lil alamin, yërmande kum nekk ci yow da ngay jege mbooloo mi ngi jariñoo. Yonent yi Yàlla mos a yónni yëpp, yónni wu ci kenn ne ko tëju ci néeg, yónni wu ci kenn ne ko yemal ci sab saal.
Ndeysaan, lii.
Yaayu Pawlish lay doon.
Ndeysaan.
Kii mooy yaayu Pawlish.
Ndeysaan.
Ñett ma ngoone maram ma ca yow de ca la ko baaba sama sang ñëw na. Bintu Jeng la ñu waaye sa yaay doo dox ci lëndëm ndax sa yaay dafa leeral sa kër baay. Maami Pawlish a ngi nii. Aja Bintu Jeng. Sang ñëw na de. Sang bu matee sang ak jaamam da koy jege. Maa ngi nii ànd ak sama sang.